Teg na lépp ci loxol Yàlla ba tax mu ne du porter plainte Papa Balla Gueye.
Tekk tekkaaral lañu nemmee ko ci njabootu Ndeye Diop gi la ci quartier Soura gannaaw ba mu faatu te ba tey ji xamaguñu mbir yi nu mu tëddee. Ñu daal di fekk waajuram bu góor ci benn ci bâche yi nga xamante ne moom la ñu daal di taxawal ci buntu kër yi ngir dalal gan yi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir jaale si. Bàcci Diop mi waajuram bu góor muy xam ne mbir mi lépp da koy teg ci loxoy borom bi tey xaar itam résultat autopsie yi lee.
Lii daal mooy wax.
Kon jotagu leen ci koor gi?
Déet, jotaguñ ci. Dañ ne léegi force ñu def information pour buñ ko yaakaar ne buñ ko dañ koy yóbbu Dakar def seen i lifin ndax seet ba xam.
Autopsie yeeg yooyu.
Waaw, ba xam lan lu ko lor daal, ndax ne xale bi moom nee na maa ko rey, waaye nag force maa ko rey moom tax ndax xam nga ànd nga ak mbooloo wala yooyu.
Mu toll nii fas yéene wu leen yóbbu mbir yi ci yoon, porte plainte ak affaire yooyu?
Ñun kay duñu demante ci ay yoon ak porte plainte.
Fu sorewul dara, maamam bu góor moom itam moo ngi toog, moom mbir bi jàpp ko loolu, daanaka nanguwul sax yëkkati kàddu ci mbir yi lee.
Sama yoon ni kii man maam rek la. Bàyyi mi ngi nii, bàyyi mi ngi nii, moom moo jur doom. Waaw, lu mu ci wax loolu lay wax, loolu ci bay.
Teeg loolu magam bu góor bi di wuyoo ci turub Modou Diop, moom nag li mu gis mooy yoon dafa war a def liggéeyam ci mbir yi te duñu nangu benn yoon ñu daal di koy nëpp nëppal.
Xale boo xam ne 15 ans la am, ñu rey ko ci reyin bu ñaaw bi ak jëf ji ni mu mel ak dir bu set noonu, yaakaar naa xale boobu 18 ans mënu ko. Ñun dañoo bëgg mbir mi képp koo xam ne loo xam taq na ci ñu génne ko teg ko ci yoon, sinon ñun dinañ fayal suñu bopp, parce que bëgguñu ñu tëj ko benn fan naan doomi kilifa la wala doomi leneen la, ñun ñu nekk ci naqar ñu tëj ko benn fan bàyyi ko ak ñaari fan nga yoon def dem ba jeex, képp koo xam ne tax na ci yoon teg ko loxo. Ñun loolu rek lañ am ci lu ñu wax.
Ba tey ji kàddu yu bari di jëp ci faatu ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Diop. Njaboot gi nag fii ci quartier Soura naqar ak tiis la ñuy dund jamono yi.